Jërëjëf Seydina Ali, ndax day mel ne ay teggin bu ko nit ki xasee am ñàkkul dara, bu ko nit ki xasee ñàkk tamit amatul dara. Te dañu gis ci suñ jamono ji ñu toll, day mel ne ay teggin day gën a manqué, ndax la ko waral mooy jikko yi yu ci baree bari dafa commencé yàqu. Te nit bu jikkoom yàqoo, maanaam lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax. Ndax seetlu nañ ci Sénégal, réew la moo xam ne nii réew muñ xam ci teraanga la ak sutura ak worma. Ndax foo mën a dem ci àdduna sax dañ naan Sénégal réewum teraanga la, réewum sutura la, réewum worma la. Te day mel ni jaar nañ ci mbedd moo xam ne buñ ko bàyyiwut, mën naa ne yeneen réew yi ci des sax mën nañ ñoo tane. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax am na loo xam dañ ko daan dégg muy lu soree sori, ñu fekk sa moroomu doomu aadama mu toog di daan dooleem, nga fekk ko ray ko, muy jëf ju ñaaw yoo xam ne nii ñu ngi koy gis ci réew mi. Te loolu dañ ko daan dégg ci bitim réew. Te léegi daa mel ne boo ko déggee tey, mën ngaa toogaat diir bu gàtt nga déggaat ko. Loolu nag danañ ko ñaawlu, muy jëf ju ñaaw joo xam ne nii yaatu na lool. Léegi nan la ñuy def ba mu saafara tamit, xaj na danañ ci wax tuuti. Jëf ju ñaaw joo xam ne nii nit ki mi ngi koy def, wala nga fekk sa moroom doomu aadama mu denc alalam ngir fas ko yéenee jëfandikoo, nga ñëw jël ko tas yaakaaram. Beneen bi ci des tamit, nit ki am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi dox waaye faatu nañ bu yàgg. Ndax nit koo xam ne nii leer na la yow deful waxut, nga dugg ci yenn ci barab bi jàllalekaay wax yi, yàq ko yàq goo xam ne nii fépp fu mu toogati ñëpp bët yooyu lañ koy xoole. Xam ne kooku du mën a génnati, du mën a doxati, du mën a waxati dara ngir yàq nañ deram ba pare. Mu xam ci rajo yi la, wala ci télévision yi, wala ci Facebook, wala internet, wala WhatsApp, wala yeneen yi mën a doon. Te bari na ci nit ñi toll nañ foo xam ne nii xaalis jaral na leen ngir la ñuy am ca seen compte ba nga xam ne ca la ñuy dox, dana leen jaral ñuy gëstu nit, di ko gëstu, di ko gëstu, donte xamaluñ ko dara sax, waaye nañ ko yàq ngir bëgg nit ñi di seetaan seen barab ba nga xam ne fa la ñuy waxee seen wax di fa jàll. Nga fekk ku mel ne sëñ Mamour wala sëñ Aline mii deful waxut, wala keneen ku dul moom, nga wër di yàq deram, ngay wër di yàqub deram, di ko waxal wax ju ñaaw, moo def lii wala moo wax laa. Te loolu tamit dafa dem ba nga xam ne ndax jikko yu yàqu yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane fii, loolu day mel ne nit ñi léegi defatuñ ko muy dara. Ba ñuy dem ba ci yéenekaay yi sax léeg-léeg buñ demee bay daanele fenn, dañuy xool lu doy waar daal fay daanele. Su ko defee nit ñi commencé cee commentaire. Su ko defee nag loolu la ñu sëñ bi jàngaloon, buñ ca delluwaatee mën nañu dimbale ci yu baree bare. Ndax sëñ bi dañoo waxoon nañu ay bi jàmbur bu ko xool, laa taltamis min xuyubi naasi ma sataru fa yuxtika allahu sitran xan masawika waskur maasina ma fihim iza sukiro wala tuhit ahadan minhum bi ma fiika. Ay bi jàmbur bu ko xool, ndax heure boo wuññee ay bi jàmbur, suñu borom mën naa xotti sa sutura. Ndax am nga looy nëbbu, nit ñi tamit am na lu ñuy nëbbu. Heure boo feeñalee ay bi jàmbur, Yàlla suñu borom xotti sa sutura. Ñu ne kon nan nga war a def? Mooy nit heure bu ñu ko tuddee, na nga xool la gën a rafet ci moom nga di ko wax, waaye bul xool bu amoon téeméeri ñaawteef am benn bu baax, benn bu baax boobee nanga ci yem. Damay fàttali la Luqmaan dénkoon doom ja.
Laataa ñu si ñëw, dama xaaral ñu xaar tuuti réalisateur bi, xam naa ne ñàkkul ni am yu mu réglé na li nga am solo wax moom daa am solo lool, doo bëgg mbokk yëpp jàkkaarloog yow sëñ bi.
Waaw, ndeysaan.
Bisimilah, yaa ngi woon si Luqmaan.
Waaw, damay fàttali la Luqmaan dénkoon doom ji. Da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko sëñ bi ñu koy lentali ci Silkul Jawaahir, boo ci demee da nga ko fekk. Mu ne ko ñaare ngi nii yoo xam ne na nga ko fàtte, ñaare ngi nii yoo xam ne bul ko fàtte mukk. Ñaar yi mu ko waxoon ne ko na nga ko fàtte mooy loo defal nit ci lu baax na nga ko fàtte. Beneen bi ci des tamit daan ne ko lu la nit def ci lu ñaaw na nga ko fàtte. Daan ne ko ñaare ngi nii yoo xam ne bul ko fàtte mukk, muy dee ak tudd Yàlla.
Dee ak tudd Yàlla.
Bul ko fàtte mukk. Kon ñaar yam dénkoon doom ji ne ko na nga ko fàtte, nit heure boo ko defee lu baax bul toog fenn du ko fa wax, ndax loolu bokku ci jikko yu rafet. Heure bu la nit di wëree di yàq sa der, wala mu lay wax wax ju ñaaw, wala mu lay wax wax ju bon, ba nga yëg ne kii moo lay wax lii, Bu ko yëgal sa yaram. Na nga def na Adib defoon ne wala xadd amaru ala la imi yusibu nii wa axiifu suma aqulu laa yaxni nii. Am na waykat bu ñuy wax Adib, sëñ bi wax na ko ci nax ju ne, nee na damaa romb benn waay mu may wax wax ju ñaaw, waaye xam naa ne man lay waxal, waaye dama ne waxut ak man.
Cey, est-ce que
Nga romb ma, ma romb la, wax la wax ju ñaaw a ñaaw, mu leer na yow laay waxal, waaye jàppal ne waxuma ak yow. Su boobaa day woyof toy, te boobaa tamit doo leen ci xuloo. Ndax benn muñ googu ngay muñ, Yàlla dalay fay, fayul la. Waaw, nit bu lay wax lu ñaaw, boo koy muñ, suñu borom dalay fay,
fayul la. Est-ce que
Moo tax waykat ba waxoon ne man jikko ju rafet dama koo bëgg lool. Uhibbu makaarimal axlaaqi juhdi. Man jikko ju rafet dama koo bëgg. Ñu ne ko lu tax? Waaye bëgguma di wax ci nit lu bon, waaye bëgguma tamit nit di wax ci man lu bon. Bëgguma di wax ci nit lu bon, waaye bëgguma nit di wax ci man lu bon. Nit ñi suñuy wax ci man lu ñaaw, danaa leen jéggal ngir sama lewet. Waaye nañ xam ne ki gën a yées ci nit ñi mooy koo xam ne foo ko fekk ci der nit ñi lay nekk. Koo xam ne foo ko fekk, heure buñ tuddee nit rek mu ne normal.
Te fàtte boppam.
Fàtte boppam. Sëñ Bay Jaxate dafa woon ne bàyyil ayib yi la ngay yër yow te yër sa ayib, ayib judul sa ayib joojee ayib du la lor.
Wax na dëgg de, est-ce que
Waykat ba daal di wax ne nit ñi tamit ni nga war a nekkee ak ñoom, na nga xam ne heure boo leen joxee cër ñu jox la cër. Waaye heure boo taxee ne faale wu ma leen, kenn du la faale.
Waaw, ak wër.
Lu olof yi naan heure boo yëkkatee sa loxo ndeyjoor ne faalewu ma kenn, bay boo nga yëkkati sa loxo ba ca des ne
kenn faalewu ma.
Kenn faalewu ma, waaw. Kenn faalewu ma.
Cey.
Te nit ki ni mu bëgg, fu mu bëgg ñu teg ko fa, Fa la war a teg nit ñi.
fa la war a teg. Ndeysaan, ak wër.
Ndax bokk na ci ñett ñi nga xam ne ñoom ngay àndal, mooy ki la mag ak ki nga mag ak ki nga maaseel.
Yëpp.
Sëñ bi dafa wax ne ki nga xam ne moo la mag na nga ko wormaal.
Dëgg la.
Ki nga xam ne yaa ko mag na nga ko yërëm. Ki nga xam ne yéen a maase na nga ko def ni sa bopp.
Cey.
Loolu jàpp naa ne jikko yooyu nga xam ne moom lañuy sëñ bi jàngal, heure buñ ci gënee bàyyi xel rek, yu baree bari mën naa defar. Nit ki bu ko xool mukk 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 di xool ci moom lu ñaaw. Heure boo gisee, boo bëggee xool ci moom lu ñaaw rek, jàppal na ci yow la nekk. Su boobaa loolu dana woyof toy ci yow. Ndax waykat ba dafa wax ne su fekkee ne da nga bëgg a dund sa diine ñoŋ, sa der ñoŋ, sa làmmiñ yi bul ci tudd ayib bi jàmbur. Ndax xamal ne am ngay ayib te nit ñi am nañuy làmmiñ. Heure boo toogee di wax seeni ñaawteef, mën nañoo toog di wax seen ñaawteef. Te nit ñi day mel ne jamono joo xam ne dañ cee toll, da ngay gis koo xam ne Mën naa am ayib joo xam ne dana toll ne gileem wala aw nag.
lool sax ndeysaan.
Da nga naan day denc ay kiloom ne ci xaaj gën a libre
jàmm. Ne ci xaaj gën a libre jàmm. Te loolu Te loolu day mel ne bokkul ci ay teggin, ndax ay teggin la ñuy waxtaane.
Loolu doon war loolu sëñ Dëgg la.
Loolu bokku ci ay teggin. Sa bët heure bu xoolee ayib bi jàmbur, dammal sax gis gaaw.
Dëgg la.
Wax ak say bët ne ko li ngay xool bu ko xoolaat.
Ndeysaan.
Ndax xamal ne am na ay sikk te nit ñi am nañuy bët. Heure boo xoolee seeni sikk, moom ñu xool samay sikk. Ndax suñu borom mi xam say sikk bu suturaal la. Fexeel ba kii boo gisee ayibam, nga fexe ko suturaal te Yàlla tax.
Ndeysaan. Comme suñu borom ni mu la
Ndax comme suñu borom ni mu la suturaal. Bokk na ci jikko yi nga xam ne jikko yu ñaaw la nag, muy fausse rendez-vous ak wax lu du dëgg.
Ah di.
Waaw.
Ñaar yooyu de xanaa.
Ñaar yooyu bokku ci teggin.
Loolu de moom xanaa léegi moom ñaar yooyu moo xew
Ndax da nga gis koo xam ne nii da nga koy soxla lool. Woo ko téléphone ne ko bu subaa danaa fi ñëw. Mu am lu mu la war a jox wala lu mu la war a wax wala loo leen war a def. Bi nga xëyee suba taal sa oto, wala bi nga xëyee suba dox ñëw fekk, bi nga ñëwee soxnaam lay teg ca buntu këram wala doomam ne ko diw mi ngi fi ñëw, waaye nee ko nekkuma fi.
Nee ko nekkuma fi.
Waaw, nee ko nekkuma fi.
Soxna si
Su ko defee ñaar boole nga ko ñaar. Yaa ngi commencé yàq jikkoy say njaboot.
Sa njaboot.
Ndax yaa ngi koy commencé gëmloo ne wax lu dul dëgg du dara. Wax lu dul dëgg du dara, ndax sa baay moo la ko wax, wala sa yaay, wala sa mag, wala kenn ci njaboot bi. Nee ko nekkuma fi. Te loolu di jikko ju ñaaw joo xam ne ni day mel ne nit ñi defuñu ci taxaw seetlu, wala buñ ci defee taxaw seetlu day mel ne faale wuñ ko. Te sëñ bi nee na fausse rendez-vous dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw. Nit heure boo diglantee nga ne ko bu subaa wala ngoon Fexeel ba la nga wax nga di ko sàmm.
Boo amee gàllankoor nga teel a woote.
Boo amee gàllankoor nga teel koo woo, xam ne ko dama am gàllankoor. Am na ñoo xam ne loolu sax moo leen neex. Maanaam leen na leen suba du ko fekk, waaye dana la bu subaa nañ fi ñëw.
Nga dagg sa yitte yëpp.
Nga dagg sa yitte yëpp bàyyi ñëw ba agsi doo ko fekk.
Waaw, loolu ci lu mu bokk.
Loolu bokk na ci fausse rendez-vous. Beneen bi ci des tamit, wax nga loo xam ne defoo ko. Bu subaa bu soobee Yàlla maa ngi fi.
Lim dajale daa bari.
Lim dajale dafa bari, te benn bu mu ci doon lu ñaaw la. Ba pare tamit sëñ bi nee na wax lu dul dëgg tamit nañ koy moytu, ndax loolu bokku ci ay teggin. Te day mel ne loolu dafa yaatu lool, ba tax na sax nit ñi day mel ne defuñu ko muy dara.
Muy dara, waaw.
Ndax sëñ bi nee na maa ngi leen dénk ngeen wax dëgg, ndax wax dëgg day ñoddi nit ki jëmee ko ci lu baax, te lu baax day ñoddi nit ki jëmee ko ci àjjana. Nit ku du deñ di wax dëgg, lu mu wax di ca dugal ak dëgg, ba su day mujj ñu bind ko ci paye suñu borom yi ne diw ab dëgg laa kon. Nit ki du deñ di wax du dul dëgg. Ñu Yàlla jéggal ci baat bi, muy fen.
Waaw.
Di ko toppoo, di ko toppoo, day mujj ca paye suñu borom yi, malaaka yeeg ñoom ñëpp xam ne diw mi ab fenkat la. Wala iyaasu billah.
Mais sëñ, bëggoon naa la laaj, am na ñoo xam ne dañuy fen ba gëm seeni fen daal.
Loolu kéemaan la, loolu moom xanaa feebar la. Xam lu ko tubaab di wooyee de, xam naa ne loolu moom kéemaan dëgg la.
Maanaam li nga bëgg a wax dëgg-dëgg daa mel ne xaw ma.
Waaw. Maanaam ñoo xamante ne maanaam dafa bokk si ñoom, maanaam li tubaab di wax, may jégalu, plaisir la. Ñuy wax loo xamante ne wóor na leen lii du dëgg. Waaye ñoom sax dañuy dem ba dañuy jàpp ni sax li ñuy wax ñoom dëgg la. Maanaam nuur si ab wax lu dul dëgg daal. Mooy baat bi mu wax sànq.
Waaw, day mel ne loolu nga wax Loolu nga wax ne day mel ne am na loo xam nit ki feebar la.
mythomane daal. Feebar la. Feebar.
Waaye du feebar. Ndax feebar day mel ni nit ki boo fekkee ne feebar da koo dal, dana jéem a def saafara ngir mu deñ. Waaye day mel ne am na ñoo xam ne dañ koy tàmm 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 goo xam ne Dañ koy tàmm tàmm goo xam ne ni waxtu wu nekk ñu ko di ko def, buñ sañoon day gën a dolli.
laago lay doon.
Te feebar lay mel ne boo sañoon day gën a wàññi. Kon day mel ne xaw naa wuteek feebar foofu. Ndax dana neex ci ñoom neexaay goo xam ne ni lépp lu ñu wax rek duñ ci du, lépp lu ñu wax rek du dëgg. Su ko defee nag ñooñu yàq, dañuy yàq seen image, yàq seen image su njaboot, yàq seen image ay ci seeni mbokk.
Te li ñuy yàq sax day bari.
Te li ñuy yàq day bari.
Ndax léeg-léeg bu dee daje nañ ñoo xamante ni jàpp nañ lu waaye wax dëgg la rek.
Waaw.
Dañuy gëm sax loolu.
Dañuy gëm loolu. Te yëg te fekk ne yow demewul noonu. Moo tax sëñ bi bokk na ci ay teggin, sëñ bi di ñu ko jàngal ne loolu nañ koy moytu. Nañ koy moytu. Sëñ bi tamit wax na ne képp koo xam ne ni moo la féete ak mag na nga ko warmaal. Moo xam say jege ñaale la, wala say mbokk, wala say dëkkandoo. War ma dafa am solo lool, te léegi day mel ne dañ ko fee bëgg a jële. Te mag ñi jàngal gi ñu daan jàngal xale yi di leen yar, la ci ëpp solo mooy dañ leen daan xamal lan mooy worma. Kii sa bàjjan la, kii sa yaay la, kii sa nangam la. Dawuñu sax sàllalu koo xam ne waruñu koo sàllalu.
Est-ce que
Te léegi day mel ne toll nañ ci jamono joo xam ne nii, day mel ne léegi yu ci bari ci yooyu faaleetuñ ko. Kon day mel ne war nañoo indiwaat yar bi nga xam ne mag ñi doon nañ ko yare. Ba pare defaraat jikko yi ci képp koo xam ne nii da ngaa jiite, wala képp koo xam ne dañ laa jiite. Ndax war ma bokk na ci kii bu ko Yàlla jiitalee ci mbir, nga nangu dogal bi Yàlla boobu, bañ koo fakkatal, bañ koo sëkkatal. Yow mi nga xam ne Yàlla da laa jiital, da nga xam ne ñii la Yàlla jiital ci sa kanam gënoo leen.
Gënoo leen.
Loolu damay delloo ci discours ba nga xam ne Seydina Aboubacar defoon na ko. Muy bi nga xamee ne sunu borom dogal na mu toog xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ko njëkk a wutu. Discours ba mu njëkk a def mooy: ayyuhan naasu qad wulitu alaykum wa lastu bi xayrikum. Dafa wax ne ay yéen nit ñi, jiital ngeen ma waaye gënuma leen. Jiital ngeen ma waaye gënuma leen. Loolu day mel ni njiit lu nekk, moo xam président la, wala ab député la, wala ministre, wala njiitul daayira, wala ku mën a doon rek fa nga jiite, wala yow mi jiite sa kër, war nga xam ne ñi nga jiital du caagi ne da nga leen a gën. Yàlla dogal nga jiital leen. Nga jiite leen. Te it war ngay xalaat ci lu baree bari, xam ne fii nga toog nii am na ku fi nekkoon. Am na ku fi nekkoon, jóge na fi. Yaa fi nekk, bis dana nekk, bis dana ñëw nga jóge fi.
Ak wér.
Bis dana ñëw nga jóge fi. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ngir la ñuy waxtaanee ci sa ginnaaw ak yi nga xam ne da nga koo defoon, te bu ëllëgee suñu borom daan la ko laaj ci ñi nga jiite woon.
Cey.
Kon loolu tamit day mel ne lu mat a bàyyi xel la, ndax Seydina Abubakar bi mu waxee loolu: yéen nit ñi da ngeen maa jiital waaye gënuma leen. Heure boo leen ma gisee ma tege ci yoon di liggéey, jaar fi ma war a jaar, bëgg naa ngeen topp ma ñu ànd liggéey bi. Waaye boo leen ma gisee moom mooy Yàlla akub yonenteem, jaaruma fa ma war a jaar, na ngeen ma jubbanti teg ma ci yoon.
Cey.
Ah, léegi njiiti léegi ndax loolu moom.
Loolu nag kenn ku nekk yaa ci def xalaatal sa bopp rek.
Tey.
Ndax benn, yow mi Yàlla jiital, Yàlla dalaa jox pouvoir bu rëy a rëy, waaye teg na ci yow responsabilité bu rëy a rëy. Ndax Seydina Omar bi nga xamee ne nekk na amirul muminin, jiite jullit yi, daan na tëdd ba guddi, mu daan wër mbedd Medina yi di xool koo xam ne dafa am ay jafe-jafe wala koo xam ne dafa am ay tolof tolof, ngir xam ne ñii nii bu ëllëgee Yàlla moom la koy laaj. Am na bis mu fekk genn meer boo xam ne dafa dem ba guddi jot amul lum reere. Mu taal cinam def ca ndox, xale yaa ngi jooy. Seydina Omar comme nam daan def par guddi di xool, dugg ci kër gi ñëw fekk meer bi, mu ne ko xale yi lan la ñuy jooy? Mu xamal ko ne ko ñoom de dañoo xiif. Mu ne ko cin lii lu ci nekk, cin lii nga taal nii lan moo ci nekk? Mu ne ko ndox rek moo ci nekk, dama leen a bëgg a nax bañ nelaw rek, waaye awma lu ma leen jox. Seydina Omar ne ko waa lan moo la tee dem ci amirul mu'minin Seydina Omar mu dimbali la? Te Omar mooy wax ak moom. Mu ne ko man Omar nan laa koy mën a gisee? Seydina Omar ne ko ni tekk ne ko xaaral ma ñëw. Daal di dem ci baytil maal, jël fa dund bu bari ak lépp loo xam ne nii dana ko soxla, mu ñëw indil ko ko. Xam ne meer bii xiifaayam bii ak coono bii mu daj, bu ëllëgee Yàlla moom la koy laaj. Kon képp koo xam ne da ngaa jiite am réew wala nga jiite fa nga jiite, ba ëllëgee suñ borom ñam tegoon ci sa ginnaaw, du caa gën ak noos la de, responsabilité bu rëy la. Te nga xam ne yow noos gi ngay noos ab diggante bu gàtt la, ndax heure boo duggee ci sa biir bàmmeel, lépp bépp àq boo xam ne nii doon nga ko jëflante ak nit ñi, wala bépp ñaawteef wala bépp jëf ju ñaaw joo xam ne doon nga ko jëflante ak nit ñi, boo duggee sa biir bàmmeel da nga xam ne la nga doon jëflante ak nit ñi sa fay gaa ngi nii. Léegi nag jamono ji ñu toll nag, nit da nga koy fal mu commencé reetaan.
Jikko ji
Mu commencé noos kay.
Ay mbokkam ak ñi ko wër, kenn ku ci nekk commencé xaqataay.
Yàkkamti ko.
Te fi ne bu ñu la falee da nga war a tiit.
Da ngaa war a tiit. Xam ne responsabilité bu rëy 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 tege ci sa kanam.
Dañ koy xëccoo sax de.
Responsabilité bu rëy moo tege ci sa kanam. Jamono jii ñu toll nag, ndaw ñu bari jikko yi ñu ngi yàqu, ndax da ngay gis ne da ngaa war a xëy dem liggéey, wala nga war a xëy dem dimbali say mbokk, ngay dugg ci yeneen yoo xam ne nii ña nga xam ne ñoom nga koy àndal seen bopp doo nga leen ñor. Te yooyu yëpp tamit yu mat a bàyyi xel la. Nit buñ ko yaree dafa war a xam fi muy teg tànkam ak fi mu dul teg tànkam.
Dëgg la.
Ñi jiite réew mi tamit xool li nga xam ne loolu la leen lislaam sant, li nga xam ne moom la yoon digle, ñu nekk sa seen kéemtalaay kàttan. Lii daal bu fekkee ne ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax di ko def, Yàlla mën naa dogal jikko yu baree baree bari dana sensé. Yàlla nañu saa borom defal ak jàppandal.
Amiin sëñ bi, xam naa laataa ñu lay joxaat kàddu gi, sëñ Mamour, fii mu daanelee si jikkoy Seydina Omar googu, benn seede laa si doon am koo xëy ni gis naa jikko ju mel noonu ci moom, muy Serigne Abdou Aziz Mbacke moom Serigne Bassirou Bara, Serigne Abdou Aziz Mbacke Madialis moom Serigne Bassirou Bara. Ndax nag sañ nañ ko seede, ndax ñu Yàlla dogal na ne ñoo bokk ak moom dëkk fee ci Géejawaay, ci HLM Paris. Waaw, nga xamante ni guddi bu suuf si seddee, ndax nag xam na ni foofu it am na fa responsabilité, ndax am na fa ay ñu muy àndal di liggéeyal Serigne Touba. Day génn si mbedd yi di wër, di wër lépp loo gis ni lu ñu war a jagal la. Bu xëyee wala ci semaine boobu dana si jox ay yitteem ba mu doon lu jag. Maanaam Maa la wax lii, waaw, set wecc.
Boo demee HLM Paris ma nga leer nañ. Ba pare am sécurité.
Bu am sécurité. Maanaam lépp loo xamante ni askan wi dinañ ko soxla ngir seenu kaaraange, wala danañ ko soxla ngir seen dëkkuwaay jëm si kanam, sëñ Abdou Aziz Mbacke Madialis mu ngi si bu baax a baax. Kooku moom jikkoy Seydina Omar yi dañuy seete rek te Yàlla tax, gis nañ ko si moom. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, moom ak mboolem njabootu Sëriñ Bassirou Bara. Maa la wax lii, sëñ Mamour, sëñ bi indi na jikko yoo xamante ni maanaam buñ ko meloo woon, maanaam réew mi moom kenn waxatu ko xanaa.
Tubarkàlla, moom koy dañuy sant rek. Xam naa sëñ Modou tey moom daa mel ne njiiti réew yëpp nag waroon nañ koo jox nopp. Ak njiit yi nga xam dañoo jiite, moo xam lu mën a nekk rek. Xam naa duñu wéyal moom koy comme xam naa ne dañuy
ak képp ku bëgg lu baax. Ndax xam nga ni mu ko waxee, jikko yi nga xamante ni moom la man ak taalibe rek laa si gis. Lii mu wax daal mooy dëgg-dëgg taalibe. Képp ku si sax ku nekk rek yaakaar naa ne am nga taalibe. Waaw, ci am taalibe rek am solo, ndax suñu mu da daan wax naan da Di nga gis koo xëy ne ëppale na la ko lool te buy tuur ndox day taxaw.
Day taxaw, waaw.
Xam nga loolu moom wax dëgg Yàlla, kon ak taalibe rek moom moo fi am solo, te lii moom mooy jikkoy taalibe bu baax. Te mel na ni jamono yàqu na yàqu yin boo xamante ni wax na ko si xew léegi, mooy xarala yu bees yi nga xamante ni nit ñi dañ siy jaar di wuññante yi ayib, ndax léegi moom daa mel ni adduna bi moom si appareil bu ndaw la nekk, si téléphone, foo toll maanaam di xam li xew yëpp. Waaye nag loolu mënoon nañ ko jëfandikoo ci neneen noo xamante ne dana defar aw askan. Te nun nag wax dëgg Yàlla am nañ fi Sëriñ Tuubaa, am nañ fi sunu ki nga xëy ni moom mooy sunu ko roy, waaye di sunu lépp, di maam Cheikh Ibrahima Fall. Li mu jàngale, buñ ko tegee sunu kanam, jumtuwaay yi mun nañ ko jëfandikoo noo xamante ni aw askan danañ si baaxee lool. Nañ ko bàyyi xel. Sëñ Mamour, dugg ak moom nag ci war may yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni
Waaw, lu am solo, ndax ci lañ toll. Xam nga Cheikh Ibrahima am na ko mës a dégg mu wax benn béy, dama ko teewlootu fii ma toog, waaye sama xel a ngi si kii. Cheikh Ibra Fall na ko: "Waaw góor doom, loolu da mooy yoon wi, mooy worma ak màggal." Cheikh Ibra nee na ku la ko ëppale ci yoon wi rek moo la raw. Waaw, te dafay mel ne yi sëñ bi wax yëpp, boo xoolee sax yoon wi da koo laaj dëgg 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 dëgg, ndax loolu lañ sëñ Tuubaa joxoñ. Nan la ñuy def ba mën a wormal sunu yaakaar ak mag ñi nga xamante ni bi ñoom lañ fi bàyyil, nga xam ne kenn ku ci nekk la nga doon dox daa leer nañ, ba Yàlla dogal tey jii nga samp fi lu wóor. Jamono nag toll ci nag mu mel ne dañoo ñëw ci jamono joo xamante ne bi dañoo bëgg a soppi li fi mag ñi bawoon, di indi yeneen bay jumtukaay yi nga xam tubaab yi indi nañ ko fi yëpp, nga xam ne xeex lislaam rek moo ko tax a jóg. Mu mel ne jamono ji ndaw ñëpp dañ koo song, di ci wuññante ay ba pare, ak tamit di ci ba sax di dugg ci suñu biir kilifa yi, di ci wane loo xamante ne bi du ay teggin, du ab yar, du worma. Loolu lan lañ ci sëñ bi indil tey? Kon tey moom ki nga xam ne bu ñu lépp, bu ñu dara, lu ñu mënoon a jaaxal sax, dañuy daw dem ci moom, ndax moom la ñu Cheikh Ibra joxoñ moom mi.
Dëgg la.
Ndax mooy jëwriñ ni maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax sëñ Mamour, li nga wax ni ñenn ñi sax dinañ ko def ngir ñàkk xam. Te nag baax na lool nit ki lépp lu muy def. Yaakaar naa ni yéen jàngalekat yi ngeen ko na si jub, na si njëkkee xam. Xam soog a jëf dafa am solo lool. Te it xër moom xërërëri rek.
Waaw, xam nga sëñ Moussa Ka dafa wax ne man ko xamul laajul ko xam, xaw ma layam. Loolu di wax ju am solo. Dafa am lu am solo loo xam ne dafa am benn waykat bu waxoon ne ndax nit bu ko Yàlla boolee ci mbir, mu xam ne daa jekki-jekki rek ñu ne la ca nga bokk, waxtu wu nekk war nga cay góorgóorlu tey ñaan Yàlla defal la ca ndimbal ak mujj gu rafet. Waykat dafa waxoon ne sama lépp tedd nga danaa ko aj ci sama njàmbaar, waaye du samay maam rek. Ndax bala noo xam ne diw mooy sa maam nga jaar sa tur wa, loolu amul njariñ, amul njariñ. Ndax may sëtub diw, d'accord, baax na, waaye góorgóorlu ba jéem a mel ne moom mooy mbir ma. Sama maam wala sama baay jàmbaar la te doo jàmbaar, amul njariñ. Sama maam jàmbaar la, sama baay jàmbaar la te doo jàmbaar, mu ne loolu amul njariñ.
Kon daal doomu diw ràkkal rek.
Doomu diw ràkkal.
Fexe doon diw gën a koo laal moom, ku la laal niin.
Fexe doon diw moo Ko la laal niin, koo laal mu niin. Kon loolu saa loolu la waxoon. Daal di wax ne bari na koo xam ne démb dañ koo moomoon, yilif ko. Démb daan ko sant muy def, mu suufe woon lool daraja démb. Ñu ne ko waaw, loolu dëgg la. Mu ne waaye mu góorgóorlu di góorgóorlu bay dara tey. Bari na koo xam ne dañ kaa yaakaaroon démb, mu kawe lool ba ñëpp di ko séentu ca kaw. Ñu ne waaw, waaye mu yàccaaral, mu yàccaaral ba du dara tey. Loolu day mel ne jar na def taxaw seetlu ci loolu. Koo xam ne ni démb ay maam ay jàmbaar lañu woon, waaye mu sàggane ko, nekkaat ci leneen. La maamu ya newoon di lu baax, faalewu ko, doxu ca, ba yées ci ñi gën a yées ci askan wi. Bari na ñoo xam ne seen maam daanaka def fi dara, waaye jàmbaare nañ. Ñoom ñu fas yéenee tege ci yoon rek, fu ñu toll di leen tudd. Loola ci seenu njàmbaar ak seenu pas-pas moo ko waral. Ndax kii daa góorgóorlu bay dara tey, tamaamu du toon dara. Kii daa yàccaaral ba du dara tey, tamaamu dara la woon démb. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci li nga xam ne gis nañ ko nag, waxtu wu nekk nit ñi day mel ne am na ñoo xam ne ak bëgg mën na leen cee dugal, waaye am na ñoo xam ne nii tamit ak saboote mën na leen caa dugal. Kenn ku ci nekk la ko ci dugal tamit, xaj na danañ ca wax ngir su fekkee ne loola lu mu mën a bàyyi la, mu bàyyi ko. Ndax da ngay gis léeg-léeg photo yi kilifa yoo xam ne dañ koy jël di ko foyee. Mel ne fan yi maa ngi gis photo yi maam Cheikh Ibrahima Fall yoo xam ne Dañ koy def nii mu mel ne luy ree.
Montage animé.
Waaw, di ko def muy geesu nii.
Waaw.
Wala ñu koy, wala nga gis ko mu mel ne vidéo muy làkk ay français.
Sëñ Modou Moustapha Fall lañ ko njëkk a def.
Sëñ Modou Moustapha Fall lañ ko njëkk a def. Ginnaaw ba ñu ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Te nag ku leen artu dañuy jàll.
Dañuy jàll.
Waaw. Kon nag loolu lañ cey wax mooy ndax ki koy def mën naa am doo ko mën a xam, ndax du caagin daa toog ci télé bi di ko def wala ci beneen télé wala feneen. Lu ci ëpp téléphone bi Lay toog néegam di ko monter.
da koy jël di ko monter. Waaw.
Waaye mën naa am jombul su fekkee ne ak bëgg moo ko ci dugalal, mu jàpp ne lii dana neex taalibe yi wala dana neex murid yi, waaye loolu la ci ëpp solo mooy mu bàyyi ko moo gën.
Waaw, ndax duy worma de.
Ndax du yoon te bokkul ci worma, te kilifa des ko war a wormaal. Rawatina jëmm ju tedd ji nga xam ne worma kese ci la doon dox. Beneen bi ci des tamit muy fan yi maa ngi seetaan, maa ngi gis benn télé boo xam ne ñu ngi ki doon waxtaane lu jëm ci wàllu yoon wi ak ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ndax bu ñuy wax Baye Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax. Ñu ne dafa am ñoo xam ne ni dañuy kar nit ñi, yor ay jeesi wala ñuy toj ay xotti biteel di leen ko jam, ñu ne Baye Fall yi.
Subhanallah.
Te loolu tamit ñi nga xam ne ñu ngi koy génne ci télé yi di ci waxtaan naan di ci wax ci Baye Fall yi, day mel ne am na leneen luñ mën a génne ci Baye Fall yi.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne nii léeg-léeg nga ne ay Baye Fall lañ, te lu ci ëpp seen bopp rek lañ fi nekkal.
La ca complexe islamique ba la day wala ca daara maam Serap Fall Dieng.
Waaw. Su boobaa boo ñëwee, boo demee ci liggéeyu Mbàkke bee, fekk fa sëñ Amdi, sëñ Modou Mbend, dem ci yeneen liggéeyu université bi sëñ Amdi Xadi, dem ci yeneen liggéey daara yu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ci yeneen ak yeneen, da nga xam ne Baye Fall yi amuñu jotu nekk di taxawaalu bay agressé nii.
Ñoom daal su ma la dogul, ñu si bëri liñ jàpp mooy képp koo gis nañ ko mu sol njaxas.
Waaw.
Maanaam def ay kii njañ. Daanaka rek ñoom tuuti li ñu njëkk a wax mooy kii Baye Fall.
Waaw, bu la sëñ Modou romboon nii.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ak ni mu sañsee nii. Xoolal jasneer bi mu sol. Bu la romboon tey ji ak kaala gi mu ci teg. Yow wala sëñ Alioune Badara, xoolal jasneer bi mu sol. Tey doo ko woowee Baye Fall. Bu la romboon nii doo ne Baye Fall ngi nii, waaye bu la nit rombee ak i mbiram rek. Xojor xojor yeeg yooyu nga doon
takkaay yu bare rek.
Waaw.
Ndax jàpp nañu ci colu la.
Ak colu ñu
te fi ne nii kat kuñ ci ramasoon, yóbbu la police. Lañ lay njëkk a def mooy bu ñu la bëggee tëj, dañ lay summi wat la, tekki say njañ, summi say xujur xujur teg na le.
Ana Baye Fall.
Nga teg ne xanaa kon léegi yaa ngi sag Baye Fall nga ne tàggale ko nga ak sag Baye Fall léegi. Yooyu du Cheikh Ibra Fall, ñu fi du sañseeg yooyu daal.
Dëgg la, dëgg la,
dëgg la, Waaw, yu bari
waaw. ndax la ma cee wax mooy, maanaam Baye Fall li ma la wax léegi, bu ñu koy wax maam Cheikh moo tax. Kon nag képp koo xam ne gis nañ ko muy def ay jëf ju ñaaw, mën ngaa lijjanti ba xam turam ak santam, ndax lii mu teg ci kawam da koo gunge rek. Waaye buñ ko téye woon wala muy sangu, su boobaa yu ci bari mën naa wàññeeku.
Ak wér.
Kon nag yooyu tamit ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax, ñi nga xam ne dañoo nekk ci télévision yi, wala ñu nekk ci Facebook bi, wala ci internet bi, di wax ci Baye Fall yi naka si dul noonu, wala ñi nga xam ne dañuy kar nit ñi, moo xam dañ leen di jam wala ñu leen di agressé wala ñuy jëf ak ñoom jëf ji ñaaw, ñu leen di askanale mën a ñàkk la, wala ñu
Wala sax di leen ñàkkee waaw, barré circulation bi fii tëdd soo ma joxul addiya oto yi duñ
doo dem ak xanaa gëmoo si wax xanaa doo jullit. Yooyu yëpp jëf ju ñaaw.
Léeg-léeg ki nga wax loolu xamoon
loolu tamit ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Yooyu tamit ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def, ñu ngi leen di digal ñu bàyyi ko.
Waaw.
Ñu ngi leen di digal ñu bàyyi ko.
Tey nag neexul njaboot gi.
Neexul njaboot gi. Te it neexul sëriñ bi. Lañ cee mën a wax nag mooy di ko ñaawlu boole ko di ñaan ñoom ñu bàyyi ko. Ndax yonent Yàlla Muusa bi nga xam ne suñu borom mi ngi ko yónni ci di ko yebal ci Firawna, moo mbokkam ma dana ko demal ci Firawna, waaye nag na nga wax ak moom wax ju nooy, ndax mën naa am boo ko waxee dana ko bàyyi xel. Sëñ bi wax nañu nit boo nekkee ak moom na ngay nooyal sa wax, na ngay nooyal sa wax, wala yinil xawala li kulli naasi fa innahu min siyaami akyaas. Nit boo nekkee ak moom, wala fi dañ naan lu la mar mënta may, matt mënu la ko may. Mar lu mu la mënta may rek, matt mënu la ko may. Kon nag ñoom ñi ngi waxtaan ak ñoom, ñu gën a góorgóorlu bu baax, bàyyi image yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy génne di ko askanale maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi nga xam ne ñoom ñi ngi koy def, maanaam télé yi nga xam ne ñi ngi koy waxtaan naan Baye Fall yi, Baye Fall yi, nañ lijjanti kooku ba xam turam ak sant, ñu ne diw moomu, diw moomu. Ndax Baye Fall moom heure boo ko waxee rek, maam Cheikh Ibrahima Fall nga def directement. Ndax bu ñuy wax Baye Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ñu naan Baye Fall.
Wala ñu lijjanti ba xam Baye Fall yi ci luñ ne, ndax yéen ñi sëñ Mamour wax na ko, yéen ñi xam yéen njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, jamono ji ku dem Baye Fall ga gis daara ji rëy yi nga xamante ni tàmbali Ngeen ko fa liggéey ba fi mu ne nii sax daara ji tàmbali na di liggéey, di yar gone yi, di leen teg ci yoon. Waaye xam ngeen ne liggéeyu institut islamique wu rëy wee nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, jox na ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla nañ fi bokk yàgg lool te ànd ak wér. Liggéey boobee xam nga ni Baye Fall loolu lañ tal. Ku xool ndog yi ñu génn barki démb, ku xool tabaski yi ñu dëgmal, nga xamante ni fi mu ne nii moom benn Baye Fall nelawatul ndax xari tabaski yi ñu war a joxe ji. Xam nga ni ñooñu amuñu jot yi def yenn yi wala
tey nag ma wax leen Sëñ Aline Badara, doguma la, waaye lii ñu sas nii, yalwaan mënu koo maye de.
Bu ko bokku si sax.
Ay milliards kenn mënu ko yalwaan. Gars yi fi ne nii.
Waaw.
Yalwaan mënu koo maye de.
Moo tax sax fi mu ne nii foofu sax la ñuy jaar ngir wan leen dëgg dëgg Baye Fall. Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yaasin, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom lañ dalal. Xam ngeen ni tey jii di ziar Serigne Cheikh Fall Baye góor mi mu àndal. Xam ngeen ni Baye Fall ga lañ jëm, xool liggéey bu rëy bi ñu sëmblu foofee ci yar tout tànk yi, teg leen ci yoon, def leen ay référence ëllëg, ba nga xamante ni jukko yi mu fi lim yëpp, incha allahu rabbi, dana mën a nekk si ñoom. Di ziar bu baax a baax Serigne Lamp Fall moom Serigne Assane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom ak Serigne Mame Gunda mu Serigne Assane ak mboolem njaboot Serigne Assane gi ni ñu ko waxee sànq. Kon ñu ànd ak waa régie teewlu reportage bu am solo boobu ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni waa daara Jazbul Murid sumb nañ ko di fa liggéeyal seen maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, ci tuut tànk yi.
الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Kuréelu daaira Jasbul Murit di daaira bu lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall Lampu Babil Muridina ak sëti maam Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem taalibe yi, di kuréel goo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye jaaree ko ci tuut tànk yi, di leen yar ak di leen jàngal. Loolu yi tax ñu daal di taxawal daaray Alxuraanul Karim ci diwaan bu Touba Jannatul Maxwa ci Baye Fall gile. Liggéey bi nga xam ne ñi ngi ko taxawaloon ci ndigalul xalif général ba fi woon, ñu ñaan suñu boroom mu yokk ay leeram, di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Mu nekkoon jëf joo xam ne àndoon na ci ak ñoom, di leen ci gunge ba ni mu wuy jee boroomam. Serigne Amdi Moodu Mbenn Fall daal di ko fii wuutu, yeesal ndigal loolu ci ñoom, waaye it fas yéene ànd ak ñoom na Serigne Cheikh Jëmb Fall àndee woon ak ñoom ci liggéey boobile, ngir gën a yaatal boobile liggéey. Tax ñu tolluwaat ci di ko gën a soññee, tax Serigne Dame Fall mu Serigne Cheikh Modou Mbenda di yëkkati ay kàddu, ñu ràññee ko ci wetu xalif général des Baye Fall.
Turu jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di jottali am nuyoom ak i cantam ak i ngërëmam mu jëm si mboolem taalibe yi ci taxawaay yépp yi nga xam ne weesu nañ ko ak si yi nga xam ne moom lañu toll. Ñu wane si seen yéene ak seen pas-pas ak seen bëgg ak seen yitte ba ni ko sëriñ bi bëggee waxtu wu ne mu mel ne mi ngi koy amee noonu. Ñu ñaan Yàlla sunu borom yàlla na yàgg lool te ñu ànd koog moom. Di jottali it ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy jottali si ndigalu sëriñ bi, ndax liggéey bi nga xam ne fii la ñu toll moo tax moo waral jotaay bii day ndigal loo xam ne mu ngi bàyyi ko woon ci Cheikh Ibrahima Fall jamonoy Serigne Cheikh Fall jëmb. Yàlla suñ borom yeesal yërmande ci kawam, yokk ay leeram te taasu ci barkeem. Muy mbooloo mi nga xam ne ñooy mbooloom Jazbul Murid, di ay sët yoo xam ne dañoo sëtoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba nga xam ne Yàlla taw féexal na leen nu am yitte ci xam ni seen liggéeyu maam bi kenn waru leen cee jiitu, te yoon wii ñu nekk kat moom li Sëñ Tuubaa waxoon rek, awma doom, awma jarbaat, awma rakk, li fi nekk moo di taalibe, te taalibe gi Cheikh Ibrahima Fall moo ko jàngale woon. Ñu xam ne loolu rek moo ñu jariñ. Ñu ne xam ne nag dañoo war a sóobu nag ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax du doy rek ñu ni ñun kat deretu Cheikh Ibrahima Fall lañ yor wala danoo askanoo ci Cheikh Ibra, waaye li nga xam ne moo nuy jariñ mooy nu roy Cheikh Ibra Fall ci jëfam ja ak melaw ma ak jikkoom ja, na nga xam ne noonu la defoon ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax ba muy ñëw fi Sëñ Tuubaa day Àndaale woon na lépp loo xam ne doomi soxna amoon na ko. Amoon na njàng, amoon na àlluwa, amoon na xam-xam, amoon na teraanga muy àdduna, amoon na juddu bu rafet. Ñu jaarale ko fi nu war a jaarale doomi soxna yépp nag. Waaye ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa jël lépp jox ko, xamal ko ne ko man kat li ma indi mooy jox la sama bopp àddina ak alaaxira, fas yéene loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Loola moo di ak taalibe. Sëñ Tuubaa nangul ko ko, mu daldi aw si doxin woowu yi sax si liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu sell. Waxoon Sëñ Tuubaa ne ko yow daal féeteel ak sa borom, ndax yaa ko xam, man ma féete ak yow, man mi la xam. Waaye diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall it, kenn ku ne xam na ne li Cheikh Ibra Fall dige woon ak Sëñ Tuubaa, loolaat kenn ku ne xam ne lu mu sa doon séentu wala lu mu sa doon sàkku day mel ni am na ko. Li pas-pas boobee mu amoon nag, la ko laytaayoon mooy bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg goo xam ne gi yàgg na koo feeñal, ndax yàgg naa wax ni bëgguma àjjana, ragaluma sawara, te foofa la ak bëgg yam. Mu ne man Sëñ Tuubaa yow rekk laa bëgg, fépp foo ne dinaa la fa fekk. Loolaa doon sababu mu ne dann Sëriñ Tuubaa, daal di koy jox ab juddoom, jox ko am njàngam, jox ko ay pexeem, jox ko darajaam, jox ko teraangaam, jox ko lépp ni ko Sëñ Tuubaa defoon ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na Rasulullaahi lawoo dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuhu wa jusmaani wa kulli bila sukkali. Loola Sëñ Tuubaa da koo dëggal màndarga, waaye Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa, loolu yi la doxal diggam ak Sëñ Tuubaa, da koo jox lépp, nanguut a xam dara, nanguut a am dara, nanguut a sàkku dara, lu dul ni sax si ginnaawam di déglu ndigali Sëriñ Tuubaa yi, te ndigal lu rot mu jëfee ko na ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Te dañuy wax ne dund gu jeexut lu ne xaj na si, waaye pas-pas ba mu amoon ba muy wax ak Sëñ Tuubaa loolee, pas-pas boobu la Sëñ Tuubaa waxoon amoon ba mu naan Rasulullaahi bu ko suma roogi dékkoo luñ ma teg rek ak attan naa ko, dinaa ko yenu. Pas-pas boobu di dëgg si moom, moo tax mu dem ak pas-pas boobu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba wone yoon woow yi nga xam ne si la nu mën a jaar ngir àgg si Sëñ Tuubaa di dëkk bi, muy yoonu ak taalibe, muy yoon wi nga xam ne mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy kennal ko, muy di ko ñaqal te Yàlla rekk tax, ñaq goo xamante ni gii la ko laytaay mooy bëgg gi. Mu mel ne kon liggéeyal Sëñ Tuubaa day mel ne si ñaari ponk rek la tënku. Si li ëpp mooy ak bëgg ak liggéeyal ko te Yàlla tax. Bëgg na seen Sëñ Tuubaa ba doo ba yemaliwu ko dara. Feeñal ko si liggéey bi mu ko doon liggéeyal, nga xam ne mësta sonn, mësta tàyyi. Jox gi mu ba joxoon boppam Sëñ Tuubaa, dëggu ba àgg si, yëgatul aw naaj, yëgatul ab sedd, yëgatul lu koy gaañ, xàmmeewul guddi ak bëccëg, lu dul ni waxtu wu ne mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Amul lenn loo xam ne mi ngi koy sàkku di ko wut, lu dul ni ngërëmul Sëñ Tuubaa li nga xam ne moom lay sàkku. Lu mu bëgg rek mu soobu sa. Kon loolu doxin woowu moom la ñu fi Cheikh Ibra Fall bàyyil, ba tax tey ji yoon wi fu mu àgg, loolu rek moo ko fa àggale, muy déglu ndigal ak di ko jëfe. Ndigal loolu nag, njabootuk Cheikh Ibra Fall gii nga xam ne seen maam moo def jaloore ju toll noonu, seen maam moo nu baaxee tawféex ju toll noonu, njaboot googu sama borom tawféexal leen. Gannaaw ba nu jaaree fi nu war a jaar lépp, mu mel ne fa Cheikh Ibra Fall jaaroon, am juddu bu rafet, am àlluwa ju rafet, am yar bu rafet, ñu wëlbatiku nag xam ne liy jariñe ci Cheikh Ibrahima Fall mooy def nam defoon diggam ak Sëñ Tuubaa, te loolu la nu fi bàyyil ngi di ndono.
Loolu tax ñoom sët yépp daal di tënku ci kuréel gii di daaira Jasbul Murid ngir gën a sàmm ndono li nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina bàyyi na ko fii, mu di jub ak jubal, nangoo liggéey, joxe àddiya tey déglu ndigal.
Ñoom it ñu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa mooy dëgg, ñu daal di jaaju nag, àndandoo nag, daal di sos kuréel di yëkkat goo xam ne lañ sa yéene woon mooy di yëkkateendoo di tegandoo si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey maam Cheikh Ibra Fall bi. Daal di dem nag ci ki fi nekkaloon Cheikh Ibra Fall, muy Serigne Cheikh Fall jëmb, Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Ba ñu demee ñu xamal ko suñu yitte, jox ko suñu addiya, daal di toog di ko déglu, mu daal nuy tànnal aw tur, tuddee daayira bi Jësbul Murid sëti maam Cheikh Ibrahima Fall. Daal di ñuy jox nag lu mel ne aw yoon wu nu war a jaar, mu bu ñu doon wax dañ naan jox ñu mission, ordre de mission bu riche, bu fort, mooy wax nu nenu lépp luy waggar yoon wi, lépp loo xamante ne si yoon la wunu war a wone si liggéey Cheikh Ibra Fall bi, teg naa ko seen loxo, ngeen jiitu ko di ko doxal ak liggéey bi. Loolee nag si la daayira bi nekk nag di ko liggéey ba àgg si nag war a sos daayira liggéey bi nga xam ne si ndigal lañ ko sose, muy daara ji nga xam ne ña ngi koy tabax sa Jannatu Mahwa foofee nga xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko joxoon Serigne Modou Aminta Fall ngir Baye Fall yépp.
Loolu tax ñoom kuréel gi daal di jota réaliser daara alxuraanul karim ji nga xam ne ay tuut tànk ñoo fa jot a nekk, ñu leen fay yar, di leen jàngal téere borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ Daam mu sëriñ Cheikh Modou Mbenn Fall di dellu siwaat ci taxawaayu googule kuréel ak tolluwaayu daara joojile.
Liggéey boobu ñu teg ko ci loxol Jazbul Murid, Sëriñ Modou Fall moom sëriñ Amdi Yaasin, ñu tànn ko muy jëwriñ jiite liggéey ba di ko taxawu, muy 100 mètres yoo xam ne dafa ci ñeenti wàll yépp 100 mètre la, muy 100 mètres yu carré. Ñu tàmbali liggéey boobee ci sunu ñaq bopp, ci sunu dooley bopp, ak ci taalibi dooley taalibi ak ñaqu taalibi yi nga xam ne dëggal nañ ci li nu wax seen diggante ak sëriñ bi. Di ko liggéey ba mu àgg ci bâtiment ya, lu ci bari àgg na. Boo fa demee di nga fa fekk ñaari bâtiment. Bi ci jëkk bâtiment bu mag la boo xamante ne bii fa la dongo yi di nekk di jàng, muy salle de classe yi fa la nekk, ak muy bërëb yu yaatu yoo xam ne tey jii boo fa demee di nga xam ne mel na ni mu war a mel. Ñu liggéey ko liggéey boo xam ne fii ba 100 at doo gis dara sikk si, ndax dañ saa sàmmonteeg lu méngoo ak liggéey bu ñuy liggéeyal Maam Cheikh Fall, muy liggéey bu wér.
Jile daara ñu fas yéene ko liggéey ba mu dëppoo ak jamono, ba tax na li ñu fa jot a réaliser ci ay bâtiment, am na yeneen yoo xam ne nësër nañu ko fa. Sëriñ Daam mu sëriñ Cheikh Modou Mbenn di ñu ko leeral.
Waaw, liggéey bi nag boo ñëwee ci daara ji wala nga xool plan bi nga xam ne wonoon nañ ko, saytu woon nañ ko ci ndigalul Serigne Cheikh Fall jëmb, won ko mu joxe ndigal ni nii la bëgg daara ji mel ni. Bu nu ko saytoo danañ gis ni li nu fa nisër def ko fa daanaka dina àgg ci lu jege 10 bâtiment. Am na ñaar yoo xam ne yooyu réalisé nañ ko ak waañ wi, mu des lu tolloog juróom-ñaari bâtiment yoo xam ne fi war na noo am bâtiment boo xam ne jigéen ñi, xale yu jigéen ñi foofa la ñuy féete, muy fa nga xam ne fa la ñuy jànge ak fa nga xam ne mooy doon seeni bërëb ya ñuy dalloo, muy seeni dortoir. Waaw, fas nañ yéene am fa bâtiment boo xam ne moom barabu fajukaay lay doon, boo xamante ne bii ku tawat rek incha allah ñu jéem laa ñu saytu la foofa. Soxla fas nañ fa yéene amit bâtiment boo xam ne moom it mooy doon dëkkuwaayu ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi nekk fa di leen jàngal te di ay kilifa, ñoom it ñu am bâtiment boo xam ne fa la ñuy féete, mu doon si fa nga xam ne fa la ñuy nekk. Magasin bi am nañ am tàmbali nañ ko waa ba sori na. Waaw, waañ wi kasaalika noonu war bëgg nañu defar ko noo xam ne dina am ay gazon wala ay aménager ko daal ba nga xam ne ku fa nekk di nga mën di noyyi ngelaw loo xam ne ngelaw lu pur la, loo xam ne dina méngoog daal ni jamono ji di doxe fii mu ne. Yooyu yëpp nag ay nisër la yoo xam ne bokk na ci liggéey bi, ak salle de réunion boo xamante ni bii moom it salle bu yaatu la bu ñuy defee réunion, ak bibliothèque boo xam ne téere yi fa lañ koy dugal, nga xam ne képp ku bëgg a gëstu wala nga yittewoo yër benn téere, boo dikkee rek di nga mën a aw fi nga war a aw ba gis la nga xam ne moom ngay sàkku.
Ñu fas yéene it de sàkk fa ay tool yoo xam ne dañu fay bay ngir ndongo yi di am luñ fay man di jëfandikoo.
Li si dolliku mooy wàllu mbay mi. Mbay mi dañ am nañ nisër nañ maanaam sàkk ay tool yoo xam ne dañ fay bay. Lanu si jublu nag mooy di fa récolter loo xam ne dina mën a jëm si dundu dongo yi. Ñu amoon yéene samp ay tool yoo xam ne boo xoolee si biir sax am na luñ sa tàmbali, waaye bëgg nañ mu gën a doon mu gën a yaatu. Bu demoon ba xajatu faat ñu génne ko du yóbbu ko foo xam ne fii danañ ko fa mën a saytu, mu doon loo xam ne dund bi rek a ko tax a jóg.
Ngir jëmmal bëgg-bëggub xalif général des Baye Fall ci daara ji, loolu tax ñu toll ci jamono ji ngir soññewaat boobile liggéey, di ci tàllal loxo ñépp ngir bëgg ñu tàbbal ci seenu ñaq ba ñu mën a defar bërëb bi ba mu dëppoo ak jamono.
Liggéey boobu nag moom lañ toll si di ko soññewaat, ndax sëriñ Amdi Fall ba mu toogee dafa yeesalaat ndigalul sëriñ Cheikh Jëmb la, wax ni lépp lu leen sëriñ Cheikh Jëmb joxoon loolee delloo naa leen ko, yéen a ko yor, dollil leen si sax leneen loo xam ne bokkul ak loola amu sa woon.
Loola foofa la sëriñ bi mën a àgg ak ñun, muy jox ñu carte blanche si liggéey bi yëpp, feddliwaat yéene ju mu am ak bëgg gu mu am ak bëgg gu mu gég si liggéey bii ni nu ko taxawoo, muy daara ji nga xam ne lanu fa yéene mooy yar fa dongo, yarub taalibe, jàngal leen alxuraan ak xam-xam, ba bu nu fa génnee doon ay nit ñoo xam ne nit ñu mat sëkk lañ, ñoo xam ne danañ mën a taxawal yoon wi fu nu mën a dem te dara du si sooxee. Liggéey boobee moom la ñuy soññee fii mu toll. Xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko, wax nañ ko ba tàyyi, te danoo bëgg nag nii nga xam ne mosuñu see jóg sax, waxtu wu ne ñu ngi si, waaye nag dañoo bëgg nag taalibe yépp nag fu nu mën a ne si àdduna, biir réew mi ak bitim réew, surtout diaspora bi bitim réew, ñoom ñëpp nag ñu xam ne liggéey bi sëriñ bi soññee nañ ko te daa bëgg ñu sóobuwaat si nag, bëgg nag ñu àggale ko ba mel na mu war a mel nag, ñu wéyal liggéey bi nag jàll si leneen ndigal. Loolu la ñuy soññeewaat, di si woo murit yëpp, di si woo taalibe yëpp, di si woo nit ñu baax ñëpp, képp ku am yéene ju rafet ci liggéeyal sa borom, liggéeyal sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall si alxuraan ak yar bu rafet, ñi ngi lay woo si liggéey boobu bii nga jokkoo si ak ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, te xam ne lu si waay def danañ la ko si defal, lu si waay dugal rek danañ la ko si tabalal, te boo ñëwee da nga xam ne la nga jëf defal nañ ko si liggéey bii.
Ñu dégtal leen kàddu yi nga xam ne Serigne Moustapha Mbar moo ko doon yëkkati ci turu Serigne Falilou Fall mu Serigne Modou Aminta Fall ci ziar bu njëkk bi nga xam ne daaira Jasbul Murid jot nañu ko amal ci kanamu xalif général des Baye Fall ci weeru koor gi ñu génn, muy kàddu yu am solo yoo xam ne Serigne bi yëkkati na ko ci kanamu Serigne Amdi Modou Mbenn mi fi toog toogaayub maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo tax nu wut si ko fi.
Danoo jaay seen njureel ga.
Danoo jaay seen njureel ga.
Ñoom sa doom yu baax yi.
Ñoom sa doom yu baax yii.
Di suñu rakk.
Di suñuy rakk.
Jënde ko nag.
Jënde ko nag.
Li nga xam ne moom la sëriñ bi amee.
Li nga xam ne moom la sëriñ bi amee.
Moo tax nu mën lii.
Moo tax nu mën lii.
Moo tax nu nangu lii.
Moo tax nu nangu lii. Moo tax nu def nii.
Noo ngi lay seere loolu.
Noo ngi lay seere loolu, Fall.
Kon na nga leen ñaanal.
Kon di leen ñaanal.
Na nga leen ñaanal.
Na nga leen ñaanal.
Wax ji maa ngi ci biir.
Wax ji maa ngi ci biir moom sëñ Moussa.
Maa ku ma bokkal pas-pas.
Moo ku mu bokkal pas-pas.
Na nga leen ñaanal.
Na nga leen ñaanal.
Li sëñ bëgg ci ñoom.
Li sëriñ bi bëgg ci ñoom.
Suñu borom defal leen.
Suñ borom defal leen.
Waaye li ñu bëgg sëriñ bi nag.
Waaye li nu bëgg sëriñ bi nag.
Suñu borom defal leen.
Suñ borom defal leen.
Loolu xam na fii.
Loolu xam na fii.
Te yéene ngeen ko.
Te yéene nga leen ko.
Kon dimbali leen Fall.
Kon dimbali leen Fall.
Nu jot ci loolu yi.
Nu jot ci loolu yi.
Kàddu yi wax sëñ Saliou.
Kàddu yi muy wax nag.
Saliou.
Sëñ Aliou.
Day seere.
Day seere.
Dama bañ sama xol kañaan ne ci.
Dafa bañ xolam kañaan ne si.
Nit ñi moom.
Nit ñi moom.
Rawatina yéen ñii.
Rawatina yéen ñii.
Ñi ci mel ni man.
Ñi si mel ne man sëñ Moussa.
Waaye njëkk laa feeñ, njëkk a feeñ rek.
Njëkk a feeñ rek.
Taxul nga gën ñi.
Taxul nga gën nit ñi.
Da ngay njëkk a feeñ, da ngay njëkk a feeñ ba noppi.
Da ngay njëkk a feeñ ba noppi.
Ñëpp ne sa kanam.
Ñëpp ne sa kanam nag.
Ku deful ni yéen rek.
Ku deful ni yéen rek.
Xam nga lii.
Xam nga lii.
Ab làmbatu la ci ñoom.
Ab làmbatu la si ñoom.
Fu ne.
Fu ne.
Noo ngi fay dugal seen loxo.
Noo ngi fay dugal seen loxo.
Ndax bëgg lu noppal jëriñ Cheikh Fall.
Ndax bëgg lu noppal jëwriñu Cheikh Fall ji.
Ci yanam bu rëy bi rek.
Si yanam bu rëy bii rek.
Waaye fekk na nag.
Waaye fekk na nag.
Seen xol yi rëy.
Seen xol yi rëy.
Te rafet.
Te rafet.
Fees dell ak njariñ.
Fees dell ak njariñ.
Waaye yenu suñu borom moom.
Waaye yenub suñu borom moom.
Nu yërmaande yu baax ya toll.
Lu yërmaande yi ñu baax ña toll.
Nu yërmaande yu baax ya toll.
Nu yërmaande ñu baax ña toll.
Noonu la yéen bay woyofe.
Noonu la yéen bay woyofe.
Bu la doomu aadama yeneen ni yow nag.
Bu la doomu aadama yi yenee ni yow nag.
Booy ànd ak yéen bay daanu it.
Booy ànd ak yéen bay daanoot.
Lu la yërëm yërëm.
Luñ la yéene mbiram.
Lu la yërëm yërëm.
Luñ la yërëm yërëm.
Te yenn wuñ la.
Te yenn wuñ la.
Du tax nga woyof.
Du tax nga woyof.
Yenn rek.
Yenn rek kay tax nga woyof.
Kon nag sa yéen bii.
Kon nag sa yéen bii Fall.
Ku ne xam na ni.
Ku ne xam na ni.
Dana woyof tooy incha Allah.
Dana woyof tooy incha Allah bi.
Ndax ñu baax ñëpp la yërëm.
Ndax ñu baax ñëpp la yërëm.
Rawatina sa doom yi nga meññ.
Rawatina sa doom yi nga meññ.
Nga xam ne suñu sañoon ñoom.
Nga xam ne suñ sañoon ñoom.
Daray saayir.
Daray saayir.
Du la laal.
Du la laal.
Sa lépp.
Sa lépp.
Ñoo ko yenu.
Ñoo ko yenu.
Ndax du yemun ci lii kat.
Yemun ci lii kat.
Lu ne.
Lu ne.
Ñoo ngi ciy dugal seen loxo.
Ñoo ngi say dugal seen loxo.
Ndax bëgg a daje ngërëmul seen maam.
Ndax bëgg a daje ngërëmul seen maam ja.
Te yaa fi moom.
Te yaa fi moom.
Kon noonu lay kalaame.
Kon noo ngi lay kalaame.
Ah, noo bëgg a tàbbi ci biir nu jàppale nu.
Danoo bëgg a tàbbi ci biir nu jàppale nu.
Moo tax nuy waxee noonu.
Moo tax nuy waxee nu ne.
Bëgg a dugg ci biir rek.
Bëgg a dugg ci biir rek.
Moo waral suñu kàddu yi.
Moo waral sunu kàddu yi.
Wala suñu kàddu gii.
Wala sunu kàddu gii.
Fu ne nu jëme ko.
Fu ne nu jëme ko fa.
Jàmbaar la lool.
Jàmbaar lañ lool.
Na nga leen ñaanal lu dund.
Na nga leen ñaanal ñu dund.
Na nga leen ñaanal nu wér.
Na nga leen ñaanal nu wér.
Ndax ku wér a mën a topp.
Ndax ku wér a mën a topp.
Ku wér a mën a liggéey.
Ku wér a mën a liggéey.
Na nga leen ñaanal nu jub.
Na nga leen ñaanal ñu jub.
Jub nañ.
Jub nañ.
Waaye yàlla nañ gën a jub.
Waaye yàlla nañ gën a jub.
Loolu yooyu kàddu.
Yooyu kàddu.
Maa ko wax ci turu Sëñ Fallilu.
Moo ko wax ci turu Sëñ Fallilu.
Bu teewoon.
Bu teewoon.
Fii ma jaar rek lay jaar.
Fii mu jaar rek lay jaar.
Noo ngi leen sant.
Noo ngi leen di sant.
Ñu leen njëkk a feeñ.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xam ngeen ni reportage bu am solo bi Ñu bokk seetaan lii di liggéeyu kon daayira Daara Jazbul Murid, di daayira bi nga xamante ne moo boole njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi di sët yi. Xam ngeen ni Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine moom Chérif Hassan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni moom moo ko jiite. Moom tey moo ñu may tawféex gi ñoo ànd ak ñun si jotaay bi. Nga xam ni kon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci lii rek lañ nekk. Kon nag leneen lu waay gis bëgg kaa def mbiri, bëgg kaa moomale waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, xam naa ni xëy na moom du tubaarkàlla. Waaw, du waaw, sëñ Mamour nee na bu boobaa du ñoom. Waaw, ñoom daal ci lii lañ nekk. Waaw, gis ngeen bërki démb ñu ngi ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall, di ko ziar bu baax a baax moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ak mboolem njabootu Serigne Modou Ablaye gi ak njabootu Serigne Ablaye Fall Ndar gépp rek. Xam ngeen ni bërki démb fii màggalu Lambinaas moom lañ doon waxtaanee talaata bi weesu, mu taxaw taxawaay bu am solo. Boo ñëwee si baas ba fekk fa Baye Fall yi, teggin geeg yar geeg sell geeg set gi, da nga leen di xool rek xemmem leen. Kon nag lii rek moom mooy Baye Fall. Di ziar bu baax sëñ Mame Cheikh Jaxate mi nga xam moo doon taxaw bés bi, jàmbaar la lool. Sëñ Fallou Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Mouhamed Ndoy ñuy bàyyi xel jotaay bi, sëñ Dame Sène, sëñ Makhtar Fall mu bàyyi Khalifa Fall, ñu ngi koy ziar bu baax wax dëgg Yàlla. Di ziar sëñ Jibril Diallo ca Paris, nee na moom jotaay bii ñu la mujjee dalal daaw ni ki daaw, nee na ci la tàmbalee bàyyi xel sunu jotaay bi. Moo tax ba mu la gisaatee xolam dafa sedd lool. Nee na sax si la am lu mu def si moom ba muy jokkoo ak sëñ Xaadim Fall di mën a jëf si daara ji bu baax. Sëñ Jibi Diallo ñu ngi koy ziar bu baax. Waaw, di ziar bu baax sëriñ Saliou Bam Sassine mi ñu ca Thiès bi ñu dajaloon keroog ndeysaan si bisu ngaay bi, moom ak Cheikh Ibra, ñu ngi leen di ziar bu baax wax dëgg Yàlla. Di ziar Baye Talla Gaye.
Moo barkeeloo lool ci daara ji.
Baye Talla Gaye déggoo moo barkeeloo lii ci daara ji. Moom day ak tàmbali na. Kon nag fi mu ne nii moom ñëpp def ni ñoom rek toroy ko.
Moom nee ba mu gisee annonce bi ne yaay ñëw rek.
Waaw.
Ci la daa tàmbali moom.
Mu ngoog, mu ngoog. Sëriñ Abdou Khadir Seck, murid bu am pas-pas, ñu ngi koy ziar bu baax moom it. Sëriñ Lamine Aaj moom it ñu ngi koy ziar bu baax, borom jenne. Di ziar bu baax Sëriñ Ndiaye mu Kër Madaaru ak soxnaam soxna Khady Gueye mu sëñ Cheikh Ngounda, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaye Cheikh Ibra moom it niñ ko waxee sànq ca Thiès, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xam ngeen ni mbokk yi, daara ji mooy liggéey bu rëy bi nga xamante ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi koy def. Te it yemul si biir réew mi, sëñ bi di nga si ñëw léegi incha Allah, ndax soo demee si biti réew am na ñu leen fa teewal. Kon képp ku si bëgg a bokk wala nga bëgg see sofu ci liggéey bu rëy bi, ndax du liggéey bu yomb, mooy da ngay jokkoo ak sëñ Adama Baro bu dee yow yaa ngi ca France, wala Serigne Demba Thiam ci numéro 0 00 33 767 73 90 84, mooy numéro Serigne Adama Baro. Bu fekkente ni ca Portugal, da ngay jokkoo ak Serigne Alassane Sylla ci 00 35 196 23 64 846, wala nga jokkoo ak Serigne Cheikh Fall ca 00 35 104 00 30 351 920 304 222, foofee ca Portugal. Bu dee ca Italie, xam ngeen ni Serigne Abdou Fall Mara moom ngay jokkool, wala nga jokkook soxna Fatou Dioum Kan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom borom Pastef la bu wër a wër. Da ngay woote kon Serigne Abdou Fall Mara ci 00 39 380 773 50 77. Di ziar bu baax soxna Fatou Dioum, madame Kane, ñu ngi koy ziar bu baax, moom jàmbaar la lool ca Italie. Waaye te bu dee ca Espagne, mun nga jokkoo ak Serigne Massamba ci +34 00 34 612 20 04 46. Bu dee si réew mi fii, ni ngeen ko gisee sànq si reportage yi, numéro waa daara ji mooy 78 592 86 86, 78 592 87 87. Maanaam boo defee 72 78, def 592, boo defee 86 ñaari yoon da nga leen jot, boo defee 87 ñaari yoon di nga leen jot. Kon 78 592 86 86 wala 78 592 87 87. Boo nekkul ci réew mi, di nga mën a jokkoo ak ñoom ci WhatsApp ngir sofu ci liggéeyu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yii nga xamante ni ñoom liggéeyal seen maam rek a leen ñor. Te bu gis daara ji, sëñ Mamour, xam ne ñii ñu ngi liggéeyal seen maam bu war.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Alim Badara. Dafay mel ne sëñ Modou, bëri na ay cellules yi ngeen samp ci dëkk yu bari. Mën naa ci tudd fu mel ne Thiès, ci ñoom sëñ Ablaye Diallo, lu mel ne Mboro, ñoom sëñ Alaaji Mboro, lu mel ne Kayar, Te barki démb rek ngeen fi jógee ci sëñ Isma Dia. Gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu koy taxaw tamit ci liggéeyu daara ji.
Waaw, sëñ Isma ndeysaan.
Dëkk yu baree baree bari sañ samp ngeen ko.
Di waajal màggalu njar gi.
Màggalu njar, waaw.
Keroog ndeysaan, samedi bi weesu rek fële ca Kayar. Waajal na màggal gi.
Tubaarkàlla, wàccaay bu am solo. Gis naa daayira Jazbul Murid taxaw ci taxawaay bu am solo. Mel na ni bëri nga yu ngeen samp ci biir réew mi, mooy ci région yi ni ñu koy waxee. Waaye tamit ci ay quartier ci Touba.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mamour. Xam naa dañuy sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan émission bi rek tey rafetlu jotaay bi.
Waaw, bëri na lool ci internet bi de. Waa Ngaay sax de ñu ngi leen di topp.
Waaw, ak ñooy jàmbaar.
Waaw, suñu daam moom it waxtaan yi am na solo lool, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu bu baax tamit sëñ Xaadim moom sëñ Bada.
Waaw, jàmbaar
di jàmbaar lool ci daara ji. Di nuyu suñ jàngalekat yi ne ca daara ja. Sëñ Basiirou Fall. Ñoom sëñ Massamba Lay. Ak mboolem ña fa nekkal ñëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen jaajëfal ci taxawaay bi. Ak commission bi nga xam ne ñoom it ñooy
Daara ji de xanaa da ngeen ma faa war a jël ma ne xanaa.
Waaw, waaw, xamul.
Mag sëñ Mamour.
Waaw, fi la ñuy dem.
Nga leen wax maam Serap Fall nee na.
Ah, man kay xanaa di leen bale la ko foofu rek.
Loolu
Sëñ Mamour ñu bàyyi ko ak Cheikh Ibrahima Fall. Tubarkalla Fall.
Di siyaare commission bi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéeyu daara ji. Nga xam ne dañuy def weeru dee wu ne ñoom dañuy ñëw pour saytu ci xale yi, xale bu nekk fa mu toll. Ndax xale bi danañ xam ñaata bind lay jël bis bu set. Danañ xam lu muy tari nafar ak lu muy tari wet. Commission bi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu, sëñ Cheikh Baye Góor mi ak ku mel ne sëñ Maam Cheikh Mbaye Ndaam, sëñ Maam moom sëñ Mor Ablaye, sëñ Omar Cissé ca Ndindi, mel ne sëñ Maam Cheikh moom sëñ Soyibu Fall, sëñ Sam sëñ Soyibu, sëñ Abo ak ñi nga xam ne ñoom ak sëñ Fallou Ndiaye moom ñu soxna Maam Sey Aliou, ñu koy ziare ak sëñ Abdoulaye Waaye ñoom it ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu donga yi, nga xam ne weer wu deewu ne dañuy ñëw saytu xale yi, fu seenum njàng toll, ndax ñi ngi mokkal, ndax mi ngi sori.
Yàlla. Ku baax ndeysaan.
Yooyu yëpp tey mënut a ñàkk ci kiy jàngale nga di ko contrôler, di xool ba xam xale bi mi ngi jàng, mi ngi ci xam dara. Loolu lépp ñoom it ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu rafet. Ñoom it ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen beral seen ziare ak seen ñaan. Di siyaare bu baax cellule yi nga xam ne ñoom lañ samp foofu ca daara ja. Di sàkku ci waa daara ji ñëpp tamit ñu ñaanal ñu ku baax koo xam ne ni daa nekkoon kenn ci daara ji. Muy Baye Fall Tine.
Baye Fall Tine.
Baye Tine di jàmbaar, di jàmbaar yi daara maam Cheikh Ibrahima Fall, mu wàcc ci semaine bee jàll.
Ndeysaan, yàlla na ko suñu borom
Wax naan su may faatu yàlla na ma fekk ci liggéeyal maam Cheikh. Maanaam xëy na ba ndékki ba yenu ab aw sayam di dem ca tool bi mu bayal daara ji. Foofu lan nelawee. Waaw, Baye Fall Tine di ku baax, ku bëggoon Cheikh Ibrahima Fall.
Kon moom da koo fekk ci waar wi.
Da koo fekk ci waar wi. Lam doon ñaan suñu borom.
Waaw, sama Cheikh de neewoon na jàmbar dëgg day bàyyi ko ca waar wa jëm ca jàgg.
Ndeysaan, wallaay moom de ñu ngi ñaan saa borom defal ko tawfeex foofu mu jëm, gën koo dajale jëmm ju tedd ji. Ndax waa ci sëñ Massamba Diop Sam ñooy buntam ci yoon wi. Waaye daa bëgg maam Cheikh ba amu ci sago. Ak ku ñuy wax Baye Magay Touré moom it doon jàmbaar lool ci liggéey bi. Mooy ci at yële mu nelawoon. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waa këram yëpp. Di siyaare bu baax tamit soxna Awa Fall. Ñoom it ca Taïba Sam ak Baye Daaru Gay, ñoom it ñu jàmbaar yoo xam ne ñooy fóotal donga yi. Ak waa kër Baye Tine, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Ndax la Baye Tine defoon, ndax Baye Tine waxoon na leen ne su ma fi paan yi ma jënd ak bagage yi yëpp moom ma ci dara, su ma faatoo bu ngeen mënee continuer liggéey bi ngeen continuer ko, su fekkee ne mënoo leen ngeen delloo bagage yi. Xam ne buñ faatoo ba mu amee ay fan lañu njaboot gi woo ñu dem fa, ñu ne ñu Baye Tine lam ñu waxoon daal lañ bëgg a continuer muy liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tax na ñoom ñi ngi fóotal xale yi. Ba pare dugub bi ñuy defaral dongo yi ci seen wàllu reer, ñoom ñoo koy defar ak waa kër Soxna Awa Fall ak waa Baye Fall ba ñoom ñëpp. Ñi nga xam ne ñooy cibbal dongo yi añ, ñoom ñii ñëpp tamit ñu ngi leen di ziar bu baax, quartier maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, ndax yàlla.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Soxna Awa Fall ñoom di jàmbaar lool, ñooy defal xale yi ndékki, di leen toppatoo, di bale daara ja ak mboolem ñu ko àndal ñëpp. Ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ziare. Di ziare waa Thiès, sëñ Abdoulaye Diallo ñoom, ak ku mel ne sëñ Saliou Diouf jëwriñ, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ak ku mel ne Baye Fall Ndong, moom it di taalib sëñ Alaaji mu sëñ Amdi Xadi, ku mel ne sëñ Matar, sëñ Issa Fall, sëñ Daouda, di siyaare soxna Astou Fall ak soxna Soyibu Fall, ñoom ñoo ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal. Di siyaare waa Mboora, sëñ Alaaji Jóob Mboora, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax te di ko siyaare.
Ñoom ñu yàgg ak daara ji ca jàmbaare, ndeysaan.
Waaw, jàmbaar lool sax.
Kees yeeg
ak mboolem ñu àndal ñëpp. Waaw.
Amro bu soxna jaara yeeg.
Waaw.
Moom sëñ Ndiaye.
Waaw, ay jàmbaar lañ, bañ commencé liggéey ba tey ñoo ko ànd ak ñoom. Ku mel ne Cheikh Sidaati fii ci Dakar, moom it di jàmbaar lool, moom it ñu ngi koy siyaare. Di siyaare soxna Nabou Fall, moom it di jàmbaar lool ci daara ji.
Waaw, moom sëñ Ibrahima.
Moom sëñ Ibrahima Fall. Di jàmbaar lool, wax dëgg yàlla.
Soxna Bali Fall mi ngi topp.
Waxtu wu nekk. Waaw, soxna Bali, waaw, ndeysaan. Waxtu wu nekk tamit mi ngi sonn ci daara ji, di ci def ay jëfam, di ci soññi murid yi. Kon moom it soññi bi muy soññi murid ak liñ koy jox lépp, wax dëgg yàlla mi ngi koy indi ca daara ji, soxna Nabou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy soññee jëm ci liggéey bi. Di siyaare bu baax tamit ku mel ne Sëñ Cheikh Mor Fall. Moom maa ngi koy nuyu bu baax.
Sëñ Abdou Aziz Fall.
Moom sëñ Abdou Aziz.
Sëñ Mor Talla, waaw.
Ku mel ni sëñ Maam Cheikh Mbaye Ndam.
Bëgg maam Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Sidi Ndiaye moom soxna Boussa Fall, ñoom ñëpp ñu ngi siyaar ak sëñ Mbaye Ndiaye, di siyaar nag bu baax a baax ku mel ni soxna Fama Xoll fii ci Dakar.
Waaw, soxna Fama xam naa.
Soxna Khady Touré.
Soxna Khady Touré, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Jàmbaar bëgg liggéey.
Waaw, ndeysaan.
Moom Cheikh Ibra rek ko ñor.
Day jëf ci daara ji lu bare bare bare. Di siyaare tamit suñu lépp soxna Ummi Ndiaye. Soxna Ummi ak sëñ Babacar. Ñoom ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal, di ay jàmbaar lool.
Bu baax, ndeysaan.
Di ñu bëgg liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax dëgg Yàlla di sonn ci Fall.
Ndeysaan, soxna yaay soxna Sodo Xumma.
Waaw, soxna Sodo Xumma moom it di jàmbaar lool moom it.
Soxna Adama Seck, ndeysaan, Belgique.
Waaw, ca Belgique.
Cey soxna
Waaw, soxna Adama Seck, waaw.
Monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf moom tamit di jàmbaar
moom jàmbaar la lool ci liggéey bi, ndax it plan bi ba Yàlla dogalee ñu commencé ko, moom la ñu sëñ Fallou Seex booleel, moom moo ko fay ba pare tamit jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal saa borom gën koo taxaw.
Sëñ Sidi Diop.
Sëñ Sidi Diop.
Ndeysaan, moom di ko taxaw, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Mohamed Diop. Sëñ Badara Boro.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ñooñu ñëpp sunu jàmbaar ji bàyyi xel.
Waaw, ku mel ne Ilimaan Ngom tamit, Ilimaan.
Ilimaan Ngom, ndeysaan, nekk fii ci marché Gueule Tapée, moom tamit di jàmbaar lool.
Ne sëñ Amsatou Dioum.
Sëñ Amsatou Dioum, ndeysaan. Moom sëñ Amdi Khady Fall.
Waaw, moom sëñ Amdi Khady. Sëñ Moussa Fall.
Waaw.
Moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jaajëfal. Ak ku mel ne soxna Bali moom nga tudd. Ak soxna Aji Fay, soxna Nday muy jiite soxna yi, moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor, di siyaare suñu xalifa sëñ soxna Soda Fall.
Waaw.
Moom sëñ Amdi Yaasin. Suñu way jur sëñ soxna Maam Bousso Xulle.
Sëñ Fall moom sëñ Amdi Yaasin, ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, sëñ Fall tamit ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Soxna Maam Bousso Xulle suñu way jur, ñu ngi koy ziare bu baax moom.
Soxna Maam Faati de moom ab ziyaaram moom dañ koy teg sa loxo nga joxal ñu ko. Soxna Maam Faati, waaw.
Waaw,
waaw, soxna Baye Fall boobu. Parce que ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, soxna Maam Faati, soxna May, moom ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare sëñ Ousmane Fall, di ziare sëñ Jibi, sëñ Cheikh, soxna Lalla moom sëñ Moura Baye moom ñu ngi koy ziare bu baax.
Baye Naar moom mu ngi topp, day topp jotaay bi lu bëri.
Baye Naar moom sëñ Amdi Yaasin.
Waaw, sëñ Amdi Yaasin.
Baye Naar sëñ Fallou Ndiaye moom ma nga ca Thiès di ko topp.
Est-ce que alhamdulilah.
Waaw, di siyaare waa kër sëñ Amdi Yaasin yëpp nag, soxna Maam Moussa sëñ Cheikhouna am Sëriñ Assane, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax sëñ Babacar Ndiaye. Moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Di nuyu tamit ku mel ne sëñ Cheikh Bombali, ma nekk fële ca Ngumba. Di siyaare bu baax sëñ Fallou Ndiaye moom it, sëñ Jili Dieng, sëñ Ibrahima Diouf. Di siyaare soxna ca Ngumba Ngéwal, soxna Rokhaya.
Soxna Rokhaya Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar.
Moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Moom it di jàmbaar lool.
Waaw, moom sëñ Aydara Mbàkke, moom sëñ Dam Fati.
Waaw, ndeysaan.
Waaw,
moom it ku baax la te bëgg lu baax. Wax dëgg Yàlla, waxtu bu nekk day jàpp ci liggéey bi te di ci soññi, te am ci pas-pas ba pare am ci pastéef.
Walaay ndeysaan.
Moom it ñu ngi koy ziare bu baax. Di siyaare soxna Loota moom it, moom sëñ Fall Abdou Sakkoor. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne daal.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi jàpp ci liggéey bi
rek. Ñu ngi jàpp ci liggéey bi, bàyyiwuñ kenn.
Te jàmbaar Xam naa ne sëñ bi daal, sëñ Mamour, bu dee am na loo si dolli rek.
xam naa buñ ci dellu siwaatee, waaw.
Ndax ni moom mat na sëkk.
waaw
Sëñ bi ñaanal. Xam naa bu ñuy ñaanal moom. Li ma la bëggoon laaj sax, li ma bëgg mooy képp ku si bëgg a xam ni dara rek. Maanaam nuy def ba sa tuut tànk tàbbi ci daara ji, boo wootee ci numéro yi nga xamante ne moom lañ joxe sànq rek, di 78 592 86 86 wala 78 592 87 87. Boo ci wootee di nga jot ñoom kilifa yu baax yi, incha Allah, lépp lu jëm si wàllu daara jeeg ñu muy doxee. Ndax xale yi ku leen dégg ñu tari.
Jàmbaar.
Si set geeg sell geeg.
Jàmbaar lañ.
Teggin bi, sa xel day dal bu baax a baax.
Jàmbaar lañ lool.
Ñoom Cheikh Ibrahima Fall rek ko mën a yare.
Waaw.
Te nag ñoom ñii dañuy ndono Cheikh Ibrahima Fall bu wër a wër, wax dëgg Yàlla. Di leen sant bu baax a baax, tey ñaan sunu borom seen maam kàttan la. Jotaay bi rek seen jotaay la.
Waaw.
Ndax nag incha Allah du moom daal di ngeen dellu si waat.
Waaw.
Saa su ne rek ñu gën kaa yaatu. Yaa bu baax sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Waaw.
Moom mooy borom daara ji. Bokk bi nga xamante ni ñooy saytu ndongo yi fi ñu yem, ni ñu ko waxee, lu am solo.
Waaw, moom Moo jëwriñ liggéey bi.
Looy daanele sëñ bi ñaanal.
Waaw, sëñ Aliou Badara, xanaa di siyaar mbokk yëpp rek. Mbokki daara ji moom daa bëri jàmbaar nga xamante ni saa bu daara ji soxlaa moom, macha Allah, dañuy daal di taxaw taxawaay ba am solo. Ñoo ngi ziar bu baax a baax nag njabootu borom gaawaan gépp. Moom ñu ngi waajal màggu Daaru Salaam. Di ziar bu baax a baax a baax mboolem njabootu borom gaawaan di maam Cheikh Anta Mbacké. Waaye di jaale kenn ci, waaw, màggu Daaru Salaam, ndeysaan. Walaay, xam naa du ñàkk.
19 fan ci weer wi ñu nekk rek.
Xam naa du ñàkk danañ am jotaay ci kanam, incha Allah, ci borom gaawaan. Ndeysaan, di ziar bu baax nag ak jaale sunu kenn ci murid yi nga xam ne day jàmbaar lool, ndeysaan, di jigéen waaye takk laxasaayam di liggéeyal borom gaawaan ci toolu Sëñ borom Gaawaan muy ko sëñ Ibra Ndar, mën nañoo wax rek sëñ Saliou Mbacke Daaru Salaam, ñu soxna Nabou Diop way juróom ndeysaan, soxna Ndumba Jaxate moo génn àddina tey ji lañ ko doon ñaanal. Ñu ngi ko koy ziar bu baax a baax, di ko ziar mboolem njabootu borom Gaawaan gi yëpp nag, di ko ziar Cheikh Ibrahima Tall di Cheikh Babacar Mbacke mu Kaboro ak way juróom bi di sëriñ Boubacar Diop. Di ziar mbokk yëpp, sëñ Aliou Badara, di ñaan nag sama borom defal ñu tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall, daara ji yegg ba ñu ubbi ko, sëñ Amdi Fall moom sëñ Mour Fall Mbenda jébal ko caabi yi, ndax loolu mooy taw, loolu mooy mébétu mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Jërëjëfati Fall Yaram, kon santaat nañ bu baax a baax wax dëgg Yàlla si teewaay bi.
Waaw, ndeysaan.
Lépp rek xam naa ni kàddu yooyu tëjee rek ñu mën a ñaan incha Allah, di wax naan moom ñu ngi leen di xaaraat rek. Bis bu ñu fi ñëwaatee daal, fekk daara ji moom nañ bëgg mu mel dëgg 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 dëgg. Tubaarkàlla, liggéey bi moom tàmbali na. Lenn si daara ji àgg na. Ba xam ngeen ni tuutànge tàmbali nañ, waaye nag des na lu baree baree bare, naal bu yaatu bu ñu xamante ne naan nañ ko ko. Yàlla na ngeen ko àggal ni ngeen ko bëggee te ànd ko.
Waaw, baax na, jërëjëf. Xam naa di wax rek kaamil bi nga xam ne moom la sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi dajale bind ko ngir delloo njukkal sëñ Muntaxa si jëf ji nga xam ne jëfoon na ko jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sikar si.
Muy sikar si.
Mooy 24 heures.
Njabootu maam Cheikh ji nag, kaamil bi kër gu nekk am nañu ci bokk. Bind nañ kaamil ba ñu ngi koy topp. Xam naa bu nee ba jàpp bis bi ngir war koo jébbal sëñ Muntaxa, incha Allahu taala danañ ko gën a yaatal.
Loolu mat naa yaatal.
Ndax xam nañ ne jëf ji mu jëf jëmale ko ci maam Cheikh dafa roy way juróom rek sëñ Basiiru. Ndax buñ ci duggoon sëñ Basiiru ak la mu wax ci maam Cheikh ak loola dafa yaatu lool sax.
Yaatu na lool.
Yaatu na lool. Xam naa dama jëmb dana fi ñëw waxtu woo xam ne nii maanaam dañuy waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall rek.
Waaw, li maam kaamil boobu.
Waaw.
Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, yéen sët yi, yéen a jël ku nekk jël pàcc.
Ku ne jël ñaari isib.
Maanaam bind ko.
Ba mu mat sëkk kay.
Ba mu mat ab kaamil.
Ci biir koor gi sax lañ amoon yéene jébbal ko sëriñ bi.
Ba mu mat ab Waaw kay.
Waaye dañoo nekkoon ci di ko toppaat nag, ndax bëgg koo topp ba lépp tegu ci aw yoon. Ñu door koo jébbal Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Waaw kay, loolu mooy seen yéene ak yeneen ak yeneen nag.
Waaw.
Waaw, ndax am na kaamil buñ jagleel di ko jàngal ajjuma ju jot maam Cheikh Ibrahima Fall ca barab ba.
Dëgg la.
Waaw, waaye Cheikh Ibrahima ne woon na alxuraan am naa ci wàll te ma nga ci sët ya.
Ndeysaan.
Waaw, loolu saa boo gisee seen jëmm yi looloo feeñ ci seen xar kanam.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ñaanal leen ci barke Alxuraan doole maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ziar mbokk yi ñu doon jàppale nag si émission bi. Di sëñ Yankuba Daabo.
Sëñ Saliou Faye
Mohamed Thiam.
Waaw, sëñ Saliou moom moo yor fas wi, fas wi.
ci régie bi ak sëñ Abdou. Waaye di nga xamante mooy jubbanti sëñ bi fas wi.
Waaw.
Sëñ Cheikh Fall Baye Ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Man daal maa ngi leen di ziyaare ñëpp. Képp kuñ tudd ak kuñ tuddul daal.
Waaw.
Suñu xel ak suñu xol jugul ci yow.
Waaw.
Ñoo ngi ziyaare ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ñaan saa borom doolu ñoo defal tawfeex.
Fall, dama bëgg ñaan gi nga dugalaale si murit bii di Serigne Ibrahima Touré.
Waaw,
ndax lii ñu fi doon barkeeloo di was yi nga xëyee ni mu ko defaree. Jinjeer la ak yeneen yi si Ci rond-point cité kër góor gi.
Waaw, yi ci ànd, waaw. Garab la daal.
Waaw, ndeysaan.
Moom nee na sasoo na ko fi mu ne nii. Jazbul Murid daal. Maanaam li ñuy xewloo yu tàng yi te am solo. Moom daal moo ko xam naa saa bu dugalee large bi rek. Incha Allah ngeen gis tafsir bu am solo bi.
Was, waaw.
Was bu am solo la nag. Te xeet bu ne nag la ciy def.
Waaw, was, waaw.
Waaw, ay citronnelle ak ay jinjeer rek.
Kay yu ne rek. Yi koy gunge yëpp rek.
Moom daal Moom daal mel na ne bari na yu ko gunge daal.
Koy gunge yëpp daal. Sëñ Ibrahima Touré moomu jar naa ñaanal bu baax a baax.
Waaw. Waaw, am na
Ndax nag loolu pas-pas la. Te nag moo ko sasoo ni ko yeneen murit yi doon sasoo. Waaye gis ngeen tàmbali na ko tey.
Daan nga cee xariñ sax.
Yàlla na ko àgg.
Jàmbaar la kay.
Fall xam naa
Xariñ na ci lool kay.
Jàmbaar la.
Baye Fall kañ xanaa moom daa mel ni.
Jàmbaar an kay, dama ci dikk bu baax sax.
Waaw, maa la wax loolu.
Daa ci dikk bu baax kay.
Ah.
Sëñ Ibrahima Touré, jaajëfal nañ la bu baax. Wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmaani rahim. Waltuf binaa xawina kullan.